النبي المنتقى ساد إلى بيت الإله سوى بليلى. حب النبي للإله سورا ساد إلى المدينة المنورة.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla boo leen jégal, di ci jiital Cheikh Ayibul Fadila, Cheikh Muntaxa ak mboolem mbokki taalibe yi, rawatina kilifa diini yi ci réew mi yëpp yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ak tawféex, gudd fan ak wér ak naal yu àgg. Mu mel na ni dañuy dikk teyaat sunu ñaareelu waxtaan jëm ci gannaaw ba nu xamle màggal gi ak li ko tax a jóg ak ki ko joxe ndigal. Dañuy ñëw ci ñaareelu émission bi, ñaareelu pàcc bi, muy naka la nu war a màggale cant gi sëñ bi santaane, nu sant la ko ci boromam, nu ko war a defee. Mu mel ne loolu sunu borom defaloon nañ ci ak tawféex bu mag a mag, ndax xam nañ ni mboolem Seexul Xaddim ndigal yi mu fi joxe bare na ba àgg ci loolu, waaye seet nañ ci ñetti ndigal yoo xam ni saa su ne dañu koy bàyyi xel te du fi jóge, muy jumaa ji ak xaside yi ak màggal gi. Ndigal li sëñ bi joxe ci jumaa ji, xam nañ ni joxe na ko fi door fee jóge. Bi mu fi jóge, murid yi liggéey ko ci ndigalam, ci ndigalam lan liggéeyee jumaa ji. Waaye xam nañ ni xaside yi sëñ bi moom moo ko liggéeyal boppam ci loxaam, du wenn araf wala wenn bëyit wala wenn araf woo xam ni nit mottalil na ko ci dara dara, moo ko defar boppam. Waaye gis nañ ni màggal gi moom sëriñ bi da ko àndoon ak jullit yi ak murid yi. Màggal gi sëñ bi ak dongo yi ñoo ko ànd. Kon mel na ni tawfiix am na ci, ndax yetti ndigal yi bee sëñ bee ko defal boppam, bee dafa jox ndigal murid yi ñu def ko, waaye bii nag dafa ànd ak murid yi ñu def ko, muy màggal gi. Màggal gi moom sëriñ bi ak dongo yi ñoo ànd di ko def. Kon defin wi leer na naññi, lënt amu ci, laam-laam li amu ci. Kon tawfiix la goog. Yaakaar naa ne dañuy topp ak a toppaat, waaye luñ ci soppi du ci am. Ma cant Yàlla nag mooy li nga doon def ci lu baax nga yokk. Nunu war a sant Yàlla mooy nu ñuy sant Yàlla, nu ñuy sant Yàlla ñu yokk ko, nu ñuy jaamoo Yàlla la ñuy yokk ci màggal gi. Ndax mboolem yi ñuy def ci màggal gi daanañu ko def bi màggal gi ñëwagulee. Xanaa li ko wóotal léegi mooy ne xëy na la yéene wuñ ci woon sant Yàlla. Beneen bi it mooy ni defu wuñu ko woon ci ndigalal sëriñ bi. Waaye gannaaw bi sëñ bi waxee ne nag nan nu sant le sa borom ci bis bi bu ñëwee, kon bis bi bu ñëwee lu ñu doon def dana koy yokk, waaye yéene ci sant Yàlla. Ndax xam nga sunu borom moom moo wax ne ñi ëpp ci jaam yi duñu ma sant. Waaw, ñi ëpp ci jaam yi duñu ma sant. Kon li koy waral rek mooy ni yu baax yi ñuy def tudde ko ak jaamu Yàlla, li ci nekkoon ci biir mooy dañu ko waroon a tudde ak sant Yàlla, di ci yéene Yàlla, sant Yàlla. Ndax waxoon nañ la ni la cant moom ci xam-xam lay tegu ak i jëf, ndax xam-xam bi mooy indi aal yi, aal yi mooy indi jëf yi. Nit bu amee xam-xam ci li muy def, aal yee ko ciy dikkal mooy conditionné cër yi, cër yi di sant Yàlla. Kon xol bi yéene la ci am, lemiñ wi tudd la ci am, waaye cër yi ñooy jëf, te ñett yëpp benn mënu cee bañ a sant Yàlla ci cant gi. Kon xam-xam bi mooy jiitu, xam lin la defal ba tax ngay cant, xam ki la ko defal. Bu xam-xam boobu amee, aal yi ngay am moo lay soññi ci nga jóg ci say cër sant ci Yàlla, ci li ngay wax ak li ngay def ci say tànk ak say bët li muy xool ak say nopp li muy déglu, li ngay def lépp tudd ak cant Yàlla. Kon cant Yàlla gannaaw ba yéene amee jàlle muy xol, ay cër a koy def ak lemiñ. Lemiñ wi nag xam nañ ni seen nit cantul Yàlla lu ëpp doole jàng alxuraan ak xasida. Jàng alxuraan ak xasida sant la ci Sëñ Tuubaa sunu borom, nit defu ko gannaaw ba bernde yi wéyee. Ndax xam nañ ni it bernde moo ëpp doole yooyu. Xam nañ ni togg ba mu ñam ba mu ñor, Nga jox ko mbindeefa ni Yàlla yi te sàkkoo ci xejj ak seen, moo ëpp doole ci jaamu Yàlla yëpp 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 yëpp. Ndax jaamu Yàlla goo nekkoon lu mu rëy rëy, boo gisee ku xiif ba lot, bàyyi la nga doon def te fexe mu regg, moo ko ëpp doole. Moo waral jaamu Yàlla yi bu ñu leen tegoon ci place, jël bernde teg ci place muy togg ba mu ñor nga jox jaam yi te amul xej ak seen nag, bu fekkee ne amul xej ak seen, nga jiital ci sa bopp, teg ci sa njabootu bopp, teg ci ñi nga yilif ñëpp. Bu boobaa jaamu Yàlla googee dafa ëpp doole ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, muy jox nit mu lekk ba regg bu fekkee ni da ko yittewoo. Loolu nag bu jàllee tudd Yàlla gi da ciy tegu muy lemi bi. Kon cant gi daal mel na ne bernde la ak tudd Yàlla, ndax roogi dañu ko war na berndeel, te boo dee lekk ka naan rek naam bare na tuyaaba lool, waaye tudd Yàlla gi comme noonu ma la ko waxee ni yan doon def yëpp nañu ko yokk te yéene ci sant Yàlla. Kon noonu rek la ñuy màggale, mooy li nga doon def ci lu baax nga yokk ko te si yéene ci sant Yàlla. Sant Yàlla nag sëñ Muntaxa it wax na ni képp koo xam ne bisu màggal gi ñëw na te yëgoon ni sa poos gën naa woyof, sab coono gën naa yokk, sa cant des na, sag màggal des na. Màggal poos bu woyof la ak coono yu bare. Kon doo toog ñuqi la ak ñukk ak ñukk, ñuqi ñukk mooy màggal. Ay kii màggal nag kan moo war a màggal? Mooy ki nga xam ne daa defar jëmmam ba ku ko gis xam ne defal na ko lu mu war a màggale. Loolu it sëñ bi da cee soññee ne nan defar jëmm yi ba ku nu gis xam ne dañoo war a màggale. Ndax yaakaar naa ne tey jii ma oto yi màggale sax koo ci gis dañu koy defar ba mu leer la oto bi mën naa dem Touba dellu si waat, waaye oto boo xam ne mun la dem mun la dem tey boo jóge woon Louga gii di dem màggale Touba, oto bi du la mën a yóbbu sax Njaañ wala Warak. Kooka booba oto bu bëggee màggale du sotti. Nit ñi it noonu la ñu mel. Nit ñi dañoo war a defar jukko yi, defar jëmm yi ba sunu taxawee di sant Yàlla wuyu cant. Ndax ni nit di demee di màggal di màkka di wax labbayka Yàlla du ko wuyu, nit mën naa demee noonu Tuubaa di cant sëñ bi du ko wuyu, ndax dafa fekk ni defarul jëmmam ba doon ko war a cant. Ndax cant boo koy def mook jullee yam. Wax naa ne nit ki buy julli, julli gi da koy laaj foo jóge ak boo paree fooy dellu. Kii julli dafa am barab bu mu war a jóge bi muy julli si, bu sëlmalee dafa am fu mu war a dellu, waaye du rek fu la neex ngay jóge julli si, boo sëlmalee fu la neex ngay dem, sag julli ak bàyyee yem. Cant it naka noonu, yow miy cant dafa am foo war a bàyyi ko, boo cantee ba pare dafa war a am foo dellu. Kon sa jëmm da nga ko war a defar ba ku la gis xam ne yow mii kat am na loo tax ngay cant. Ndax defar gi ngay defar sa jëmm mooy waral la ngay def ca cant ga doon lu lew, loo xam ne dara araamu ci. Yow mi koy defarit, yow mi koy defit nga teg ko ci yoon. Bu ko defee cant gi mën naa tegu ci yoon. Kon li te jëmm moom li ko dàq defar mooy roy ko baax ak jàng Alxuraan ak xasida, mooy defar sa jëmm ba sa xol mën a sell, sa jukko mën a baax. Bu ko defee nag nga mën a jàkkaarloog Yàlla sant ko, santale ko Serigne Touba. Li ko Serigne Touba sëñ bi nag dafa wax ni ko nga xam ne sama mbég sa mbég la, ba bis bi dikk dee nag ma ci santale sunu borom. Kon sëñ bi settantewul kenn, képp koo xam ne mbégam rek sa mbég la. Kon nit ki war naa xam luy mbégum sëriñ bi, mooy xam-xam bi. Xam-xam bi mooy nga xam luy mbégum sëñ bi. Boo ko xasee xam rek yow cant gi war na la. Lan mooy mbégum sëñ bi? Mooy jaam yi mucc jóge ci loxoy Iblis dem ci loxoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ba bu yomal xiyam ñu mën a mucc. Lii mooy mbégum sëñ bi. Sëñ bi xëyam ak ngontam, guddeem ak bëccëgam weesuwul woon dox diggante nit ñi ak Iblis, fel leen ba ñu mën a dem ci alayhi salaatu wasalaam naanee fa te bàyyi Iblis. Loolu mooy liggéeyu sëñ bi, mooy mbégam. Bu xëyee ba jant bi soo ku ko ci dimbali yaa ngi koy dimbali. Leneen lu waay def te defoo loola dimbali woo ko. Lu waay mën a fare ci màggal gi, lu mu bare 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 ak lu ci waay mën a def te fekk ne tënku woo ci ndigal yi, bàyyi woo tere yi, maali foro amalul sëñ bi njariñ. Ndax sëñ bi li mu nuy soññ ci màggal gi lépp bëgg ñu def ci sunu ñaq, bëgg ñu def ci sonn ci, bëgg bu nu fi jógee ñu mën a tënku ci ndigal yi te bàyyi tere yi, moo tax mu nuy woo ci màggal gi ak dina sant loo Yàlla. Waaye kon cant gi nekkul ci rek financé bu bare ak yàgg Tuuba ak di waaxu, déedéet. Waaye li muy firnde mooy ndax cantuk daaw ga ba nga ci jógee ak ren, li nga tere ci li nga bàyyi ci yi tere ba bare na ak yi, ndax li ngay def ci ndigal yi bare na. Bu fekkee ni li ngay def ci ndigal yi ma ngi yokku, li ngay bàyyi ci tere yi ma ngi gën di wàññiku, nga xam ne tere yaa ngi koy gën di bàyyi, di gën di jëfe ndigal yi, sa cant nangu na. Loolee tax ñuy sax wax dëgg-dëgg cant. Kon cant gi résultat bi rek mooy wéye ndigal bàyyi tere, mooy dëgg-dëgg bëgg sëñ bi, ndax ci la ñuy mën a tàggali ko Iblis te taqale ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni ma ko waxee ni faaraxtu iblisa wa jamial mafasida wala samta Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa jamial masaliya. Kon dëgg-dëgg cant gi mooy tàggalu Iblis ak mboolem yàq yi, waaye taqale ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem ñu yiw ñi. Kon dëgg dëgg liggéey bi foofa dong la nekk. Kon ni war a sant daal mooy tënku ci ndigal yi te bàyyi tere gi, moom la ñu war a sant, noonu la ñu war a sant. Loolu it mooy cant gi. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix ba nu xam ne it képp ko nga xam ne xam nga ne lii mooy mbégum sëñ bi, cant gi war na la. Kon cant gi moom kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci nga bokk, amul kenn kenn ko. Te mbégum sëñ bi sa mbég la rek, te mbégum sëñ bi mooy ñu texe. Kon cant gi li ñu ci war nun ñëpp mooy nu tënku ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Loolu nag lépp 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 mu ngi ci biir. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Seexul Xadim. Jërëjëf. Jëf.